الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi, si lu aju si wàllu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, jongante Alquranul Karim ci àdduna wërngal këpp, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, comité de coordination et de supervision moo nag amal jaayante ngir képp ku si bëgg dugal sa loxo delloo njukkal Alquranul Karim, téere borom bi subhanahu wa taala bu mag bi. Yombal na la ko nga mën a def sa barkeelu ngir nag mën a taataan si ngëneelu téere bu tedd bi di Alquran. Jaayante ngir jëmmi Alquran ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ siy liggéeyal ngir fas yéene ko see wuutu ci teraanga yim daan teral ñi daan jàng Alquran. Liggéeyal si Serigne Touba moom mi nga xam ni moo ñaanoon boromam wuutu képp ku yëngu si Alquran mu teral la.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ismi Soxna Musli, ana fi tahdini asani. Jikko ju baax xamata roy, sàkkoy ngërëm te bañ a rëy, di jëf ndigal te bañ a moy, kii digle topp bul ko moy. Soxna su baax sa soxna May, jikkoom ya moo yamata roy, jikkoy ku baax xamata roy, mooy Soxna Jaara moom la roy. Ci jikko ak meloog doxin lépp la roy, ba ci waxin ci Soxna Jaara miinu miin di maami Ahmadul Amin. Ku bëgg a baax te di jigéen, royal te topp yi jigéen, kon tey nga bokk fii jigéen lii gën a raw ku fii jigéen. Ndax soxna May daawut di jëw, du wax lu ñaaw, du wax lu sew, doo dégg it kàddoom ca kaw, luy waxi neen sax du ca aw. Lum tàng tàng fa rabal, muuroo ko baa mu teg ca kol, musóor bu jekk teg ca kol, wala mu teg ca ab rabal. Xarit ba moo di Alxuraan, moo ko fegal xolub kañaan, musula jëf defi safaan, doo dégg it mu wax safaan, te muñ la def muy dëkkandoo, te def Sëriñ Tuuba yitteem, toog ci këram sax koy ngërëm, ba Yàlla fay ko fa ngërëm.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital nuyoo bi ci soxna Tata Ma Anta Mbàkke ak mboolem kilifa yi fi teew. Sëriñ Tuuba Mbàkke mi ngi feeñ jamono ci atum 1853 ca Mbàkke Bawol. Waajuram wu góor muy tudd Sëriñ Momar Anta Sali Mbàkke, waajuram wu jigéen muy tudd Soxna Mariama Buso, ñu gën koo xam ci Soxna Jaaratullah. Mi ngi tàmbalee am jàngam ci waajuram wu góor, ginnaaw ba mu dem ci Sëriñ Musoobe Buso, ginnaaw ba mu jox ko Sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe, moo ko jàngal ba mu toll la tajidanna asadda naas. Ba mu faatoo, waajuram wu góor moo ko àggaleel am jàngam ba mu mokkal alxuraan, mu jàngee fa yenn xam-xam yi. Gannaaw ba mu wëlbatiku nekk ca daaray baayam di jàngale alxuraan ak di ak xam-xam. Ba na fa baayam jóge, mu sax fa ji jàngale ak di yare. Mu waxoon ne ku fi jàng rekk indi, demal seeti feneen, ku bëgg lu ñu bëgg ñëwal ñu dem. Sëriñ Tuuba Mbàkke nag mi ngi woote yoonu murit ci atum 1886, mi ngi sanc Tuuba ci atum 1888, mi ngi dem, mi ngi ko yóbbu ca géej ga ci atum 1895, mi ngi ñibbisi ci atum 1902, mi ngi dem Mauritanie ci atum 1903, mi ngi fa jógee ci atum 1907, 5 at kese la fa am. Mi ngi dem Njaaréem ci atum 1912, mu ngi fa jógee ci atum 1927, mi ngi dund li toll ni 75 ans. Serigne Touba Mbacké né le 1853 à Mbacké Bawol. Son père s'appelle Momar Anta Sali Mbacké, sa mère s'appelle Sokhna Mariama Bousso, reconnue sur le nom de Mame Sokhna Diarratullah. Il a commencé ses études avec son père. Après ses études, il a Parti chez Serigne Mbusoobe. Après Serigne Mbusoobe, on l'a donné à Serigne Tafsir Mbacké Ndoumbé qui l'a enseigné jusqu'à la Tajdana. Après sa mort, il a retourné chez son père jusqu'au jour qu'il maîtrise le Coran. Après qu'il maîtrise le Coran, il a appris la tradition du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Après son retour à l'école de coranique de son père.
Maa ngi tudd Khady Mbacke, di jàngee 4e A. Maa ngi indi histoire Serigne Touba diggante 1895 ba 1902, ñu tënkee ko diggante Jeewal ba Ndar. Sëriñ bi, gannaaw ba mu taxawalee yoonu murit, lenn ci buuri àddina yi ak lenn ci sëriñ si mayetuñ ko jàmm, moom ak ay taalibeem, ngir fiiraange ak ñottu ne sëriñ bi nguur moo ko ñor wala day jixaar ak nasaraan si. Ànd ak saa yu ne ay mbooloo di ñëw ci moom ci ay yitte yu wute, ñii di jébbal si ak ñoo xam ne dañuy sàkku si xam-xam ak ñiy siyaare si. Yoonu murit di gën di dolleeku, mbooloo mu fu nekk di fa jóge. Loolu yokk fiiraange bi doxoon seen diggante ak sëriñ bi. Buri àddina it mbooloo mu tiital na leen, ñu njort ne sëriñ bi day dajale mbooloo ngir xeex ak ñoom. Inna baxda zanni ismun. Looloo waral ñu ko daan jaxase ak nasaraan si, di wax ci mbirum sëriñ bi lu ñaaw ak di wax ne sëriñ bi day wut mbooloo ngir jixaar, maanaam xare, niki Cheikh Omar ak Mabba. Looloo waral gouverneur général bi nekkoon Ndar yónnee ko ay bataaxal yu takku di ko woolu. Ci bisub gaaw, 10 fan ci weeru ut, gannaaw ba mu jullee waxtu suba, la tàggatoo ak taalibe yi, wax Maam Ceerno ne ko teel ma njaboot gi, woo Sëriñ Moodu Moustapha ak Sëriñ Fàllu, teg loxoom ci seen bopp, ñaanal leen, ne leen dénk naa leen Yàlla, daldi war aw fasam. Fekk ca àjjuma ja bindoon na ak xasida tënkee ko xasbiyallaahu, moo tàmbalee xamitu man yaxsimuni mina darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Sant naa Yàlla mi nga xam ne dana ma musal ci seytaane, dana ma musal ci bépp loo bu jógee ci seytaane, jinne wala nit. Ci bisub gaawu, 18 fan ci weeru safar 1313, dëppoo 10 fan ci weeru ut 1895, la sëriñ bi jóge Mbàkke Baari jëm Ndar. Moo ngi dajeek soldat yu gouverneur bu Ndar yónni woon ca Jeewal ngir ci waxtu tisbaar. Foofu ca Jeewal lañu fanaan. Nee na keroog la njëkk a gis ahlu Badar. Ba ñu ko yëg ba ñu xëyee suba ak dibeer lañu ko dal. Laaya inna waliyallahu allazi nazala kitaaba wa huwa yatawalla saalihiina la defoon ak werdam. Moo ngi bàyyi ko Jeewal ginnaaw jullik suba jëm Kokki. Ba sëriñ bi àggee Kokki, fa lañ yendu di bisub dibeer, fa la tàmbalee xasida ak asmaa ahli badrin. Bi jullee gee ba noppi ci lañ jug aw yoonu Luga. Mbooloo mu takku ànd jug gunge sëriñ bi, waaye soo ko xoolee mel ni moom képpay dox, sukkandiku ci Yàlla kese. Guddi googu asamaan saa ngi wis wisal ci seen kaw. Sëriñ bi war fas wu gaaw lool. Fas wi nag mi ngi tuddoon Awnullaahi. Ba soldaar yi ko escorté woon naan ko: "Sëriñ bi, defal nànk, yërëma sa bopp te yërëm ñu." Sëriñ bi na leen: "Nan ngeen amee di na ngeen amee kilifa mu yónni leen ba noppi ngeen di yeex?" Bañ déggee lool lañ noppi. Nettali nañu ne kenn ci ndawi nasaraan gi ci àndoon ak moom wax na ak moom ci gàddu anamu yërmande ne ko: "Ngànnaay lu jege nañ noon bi de." Sëriñ bi ne ko ci kàddu gu dëgër: "Yàlla du lot te du des ginnaaw." Bi mu àggee ba dal, ndaw li ko doon wax loolu dellu si ne ko: "Man de dama laa wax ngir yërmande, ngànnaayu ndaxte jege nañ noon bi, nga ne ma Yàlla du lot te du des ginnaaw. Li nga ma doon sama wax kàddu gii de, xaw ma loo si jublu." Sëriñ bi ne ko: "Maanaam loolu mooy Yàlla dara du fàddu si moom, kon moo ngi ànd ak ñun. Bu doxee sama diggante ak noon yi si kàttanam, kenn ma mënal dara. Su ma bàyyee ñoom it ñu def ma la leen soof, kenn du si mën dara." Ginnaaw bañ jullee tàkkusaan, ci gaal bi lañ dugg saxaar gi jëm Ndar. Ñoo ngi àgg Ndar bi jant bi di bëgg a soo. Ci biir saxaar gi la sëriñ bi jël xalimaam di deewaale ak Yàlla: Subhaana man fil barri wal bahri maha ajran jawaariya wa kullan jamaa. Subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina. Gis naa seetlu Yàlla mi nga xam ne day dawal ci gaalam ci jéeri ji, di ko dawal ci géej gi. Tudd naa seetlu Yàlla mi nga xam ne moom ma may gaal gii ma dugg tey ci fas yéene liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana man yuliju fi nahaari al layli wa ishaara fil ajhaari. Tudd naa seetlu Yàlla mi nga xam ne dafay tàbbal ci bëccëg guddi, lu nëbb it bu koy dugal ci biir lu feeñ. Mi ngi yegg Ndar bisub altine, 12 fan ci weeru ut. Fa la jullee timis. Ñu jox ko ab liste ci kilifa yi dëkk Ndar ngir mu tànn fu muy dal. Mu tànn kër naar bu ñuy wax Ahmad Xuray Seen.
Ci quartier bu tudd Soor. Ginnaaw bi lañ ko jëlee foofu yóbbu ko kër Leclerc, maanaam ab général la woon. Foofu ci Ndar lenn ci kilifa yi daanañ ko fa fekk di ko ziyaara ak taalibey murid. Fa la gisee woon ak Sëriñ Mabéye Njaay, wan ko xasida ak asiiru, wan ko tàmbale xasida gi nag naan ko mokkal ko damay liggéey dellu si fekkaat la fi. May wax ca xasida ga naan maa ngi dox ànd ak gaañu baax ñi muy waa ahlu badar, samay noon jàpp ne man ab prisonnier laa ci seen biir. Te sama dox boobu ànd ak tànneef ya muy waa ahlu badar ci daraja yonent bi ñeelul kenn ku dul Yàlla. Am na foofu ca Ndar 23 fan, ñu door koo woo bisu le 4 septembre 1895, fanaan ko ci ab néeg ca gouvernance ba. Bi ñu xëyee le 5 septembre 1895 lañu doore àtte sëriñ bi. Bisub alxames boobu ña doon àtte sëriñ bi juróom-ñetti kilifa ci tubaab ak seeni gàdd, muy monsieur Moutet, Ersangili, lieutenant Boyer, Jorket, médecin clerc, lieutenant Orgueil, monsieur Bessiark, monsieur Lumbe. Ci njiital monsieur Moutet mi nga xam ne moo remplacé woon gouverneur bu njëkk ba ak Doudou Seck mi nekkoon interprète bi. Bi waa conseil privé bi àttee sëriñ bi ba noppi, am na ñu xalaat na ne nañ ko tëj Ndar. Am ku ne kon murit yëpp dañ fiy dëkk si. Ñu ne kon nañu ko rey. Ñu ne loolu mu mëneesu ko te jàmm dootul am ci réew mi. Am ko am xalaat ne nañ ko yóbbu génnee ko ci réew yu sori ya. Loolu nag day dëppoo ak mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci ko bi ko nooni Màkka yi di fexeel ba sunu Boroom wax ci Alxuraan ne wa yamkuruna wa yamkurullaahu xayrul maakirin. Sëriñ bi am na Ndar 23 fan, ci ginnaaw bi lañ ko da jàllale Dakar. Salaam.
Ku bëgg nag wutu sëriñ bi nag si teranga yooyu, mbokki jaayante yaa ngi nii. Mbir mi nag ni la tëddee, ñu ni jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub Alquranul Karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA, di 60 000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képpit ku ko mën, loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire Banque islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamualeykum wa rahmatullah.